Quatrième personne yi nga xam ne dañoo def seen plainte, trois yi mos nañu ba ñoom it def nañ lettre de désistement. Donc loolu mooy 11 personnes yi ak trois personnes yi def 11, trois personnes yi def désistement. Donc boo jëlee 11 ak trois yi, da lay jox 14 bu ma juumul. Léegi sur 15 personnes, 14 personnes yëpp def nañ lettre de désistement. Donc loolu bu ñu ko boolee, dossier bi taxaw, incha Allah àllarba am nañ yaakaar ne bu ñu ko jugé mën nañ ko bàyyi mu ñibbi këram, parce que si 15 personnes, 11 yëpp, 14 yëpp bind nañu lettre de désistement. Benn rek moo bindul, parce que kooku dafa ne nañ ko fay boobu mot. Xëy na gars yi dinañ lijjanti après. Donc mu ngi noonu, moo tax kay ngeen gis dossier bi ñu renvoyé ko ba àllarba ak jàmm, incha Allah rabbi. Ah, yéen ñi naan cagnotte, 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 waaw, après on verra de toute façon la suite, incha Allah. Du dégg? Ah, xam naa ni yéen ñëpp am ngeen yéene mu génn, parce que jigéen place am du kaso, mais malheureusement xam nga kaso mu ngi noonu. Ku si nar a dugg tamit, ala kulli haal da nga siy dugg, jombul kenn, muy ko góor, muy ko jigéen, muy mag di ndaw. Kaso moom, sunu borom bu ne incha Allah di nga fa jaar moom, balaa ngay dee di nga si jaar. Bu ngeen xoolee Sénégal, am nay imaam yi dugg kaso, am nay nit yu baax yi dugg kaso, am nay ñu bon it ñu dugg kaso. Bu ngeen xoolee président Ablaye Wade dugg na kaso, bu ngeen xoolee Ousmane Sonko dugg na kaso, bu ngeen xoolee Diomaye Faye bi nekk tey président dugg na kaso. Donc kaso veut rien dire. Man mi toog jàkkaarloo ak yéen, ñam naa kaso, du dëgg? Donc nit bu naree dugg kaso moom day dugg kaso. Kaso, c'est pas la fin du monde. Waaw, donc mu ngi noonu. Yàlla na ko Yàlla dimbali, incha Allahu rabbi. Fii ak àllarba dinañu xool fu wànnante mujjee ki gëtam. Benn fan si des mooy suba mardi, mercredi rek dinañ ko jugewaat. Yàlla nañ ko bàyyi nag, te loolu lañ ñaan sunu borom, incha Allahu rabbi. Dinaa si ñëwaat, xam naa kaa bi si kanam am na lu ma bëgg ñëw léegi. Ana vidéo bale sax, may leen ma tuuti. Faaw ngeen baal ma tuuti, ma am lum leen leeralal, yéen ñi samay xarit, samay soppe, samay am di jàmm. Xam ngeen ne fan yi passé yépp ñun ñu ngi ci réseau bi di ko yëngal, di ko dëbb ba mokk. Paa bu torox boobu di Cucu Cissé, nga xam ne moom la ñu jàppoon ca Kaolack, dóor ko ba gémmiñ bi toj, nga xam ne moo nekkoon ak xale bu jigéen boobu mu doon njaaloog moom, ba xale bu jigéen bi vidéo ko, génnee ko comme ni ko ndeyam jure, muy doon lu ñaaw, lu tilim, lu xasaw. Kenn bëggul am jëkkër ju mel noonu, kenn bëggul am papa bu mel noonu. Dañu wante dëgg. Yéen ngi may seetaan, yéen ñi di ma seetaan, est-ce que ñaan ngeen Yàlla seen papa ñu tappe Google gis foofu ay cuccam? Ñaanu leen ko. Est-ce que ñaan ngeen Yàlla seen borom kër ñu tappe cuucal Google gis foofu ay cuucam? Ñaanu leen ko Yàlla. Kon paa bu torox boobu bu toogee naan day defanteeg man, ñàkk jomam la. Parce que man wax naa ko ko depuis daawaati jéeg ba ren, nee naa ko: Cucu Cissé, yow si man ngay wutee buzz, te ku la njëkk jox micro ci Sénégal man la. Mënuma la jàngal micro, jàngal la réseau, nga ne danga may sut si réseau, mënul nekk. Jéem na lu ne nag di ma jéem a déstabiliser ay ati at, waaye ba léegi demut. Mu jéem ma tëkku côté bu ne, waaye dafa fàtte ne papam du Yàlla, yaayam du Yàlla. Te nit ki boo ko tëkkoo mu tiit rek, weddi na borom bi. Moo tax saa yu ma tëkkoo dama doon jëli yaayam, jëli baayam. Fu mu ne nii ñëpp gis nañu fan yi réseau bi Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Mu bëgg ma toogaat fii di wax si moom, muy xayaat di wax si man pour ay nit di ko seetaan, parce que moom fii ak waxul si man du am 5000 personnes, du am 10 000 personnes. Te jéem na lu ne pour am ay vues. Vues jaral na ko mu jëli ji yaayam, summi ko tëdd ak moom. Cucu Cissé, Cucu Cissé, gis ay nit di ko seetaan jaral na ko mu sulli ji yaayam ci bàmmeel bi, jëli ji ko, def ko taatu neen di ko juutal. Lu leer laa leen wax, leer na. Day jaay dafa ñaaw làmmiñ, fii la may fekk. Buzz la bëgg. Moom moo xëy tudd ma. Man dama ko ne suur naa ko àdduna ak àllaaxira, maa ko bàyyi. Ba ma ko waxee léegi léegi mu mot at. Sénégalais yu bari na ma loolu Kaliphone munu ko. Léegi nga gis ko mu jël ko ci live, ma dogu ci borom bi. Parce que xam nga lu tax? Moom mooy toog saa su ne mu ne moom nitu intérêt la. Ba ma demee ba xam ne nitu intérêt la, ma ne ko suur naa ko, man dumaa nag nitu intérêt. Ci diggante bi saa yu ma amee problème ak nit, nga gis mu langaamu ji foofu di wut buzz. Bàyyi naa la tout tranquille.
Dem na nee na wooy dafa takk jabar. Bii mooy ñaata jabar? Cinquième jabar xaw ma sixième jabar. Yéen ñi nekk ci TikTok bi, bu ngeen xoolee 8 mois, 9 mois, 10 mois ci ginnaaw, toogoon na fi, amoon na fi jabar. Ana jabar boobu? Fase na ko. Parce que li nga yor mënul tee jabar. Cucu Cissé, billahi wallahi wa taalaahi, li mu yor mënul tee jabar. Jabar du xaalis, jabar du kër, jabar du oto. Jabar da nga yor kuur bu baax, nga koy dóor kuur yi muy yuuxu wéy sama ndey wéyaay yooyu. Parce que jabar kër baayam am na lekk, am na naan, am na oto, am na matelas. Jabar bu jógee kër baayam ñëw seet si sa kër, dafa bëgg nga koy yóbbu foo xamante ni tarkala, wéy sama ndey wéyaay yooyu. Mais yow li nga yor mënul téye jabar. Kon yow del mujjee wax Cucu Cissé. Yow boo toogee nga ne da ngay wax si man, sa ñàkk jom la. Parce que say tuun maa ko génnee, xale yi 18 ans yi gis ko, xale yi 14 ans yi gis ko, say sët yi gis ko, nga torox. Lu sénégalais naan da nga am xam-xam, amoo xam-xam. Ku amee xam-xam tuunam du génn. Ku amee xam-xam duñ ko tëj ci kaso bi. Ku amee xam-xam duñ ko dóor ba gémmiñ bi toj. Nga ne man ngay defanteel, da nga bëggati buzz. Sa ñàkk jom moo tax nga may tuddaat. Yow boo takkee sa jabar may ko 10 millions, loolu waroo ko ndamoo. Parce que xale bu jigéen boobu tudd Jaara, dëkk foofu sa Mbuur, dafa ñëw sa émission, nga daal di ne yow yaa fi nekkal avocat jigéen ñi. Jërë ngeen jëf, tapote leen rek s'il vous plaît. Nga ne yaa fi nekkal avocat jigéen ñi, nga ne bépp jigéen bu góor mës a def lu bon, ñëwal fii ñu waxtaane ko. Jaara daa di dugg sa live, daa di ne moom de ba muy am 9 ans la ko nijaayam jëloon ay baaraamam dugal ko ci awra bi, mu doon lu ñaaw. Yéen a ngi fàttaliku. Mu ne mu dem ba am 15 ans, beneen ku góor defaat ko lu mel noonu, mu dund toroxtaange. Live boobu, jour boobu ñëpp jooy. Yéen a ngi fàttaliku, daawaati jéeg xaw ma daaw. Nga ne ko yow sa kaa bi métti na de, ñëpp jooy. Nga ne ko da nga koy lancer cagnotte parce que elle mérite cagnotte. Woo Matar Diop suba teel mu joxe, woo Pape Diouf en direct mu joxe 100 000. Yéen a ngi koy fàttaliku. Nga woo Elimane Lam, woo Doro Gueye, dajaleel xale bi sur le coup mu am 5 millions. Nga ne da nga koy augmenter, bu dajee nga jox ko Gabriel Kane ak Mame Diarra Fam. Yéen a ngi koy fàttaliku. Xale boobu ba léegi joxoo ko 1 euro. Yow da ngay teral jigéen, nga jël jigéen dugal ko ci live, kañotal ko ba mu am ay millions. Ba léegi jigéen boobu sànq la ñu wax téléphone, joxoo ko 1 euro. Léegi xaalis boobu nga dajale nga ñëw jox ko jigéen, nga naan da ngay teral jigéen. Yow sa jabar bi bu dee nit la, loolu du doon gàcce si moom, sa diggante ak sa borom. Sénégalais ñu ngi fii dañuy àtte dëgg. Man duma la sosal. Xam nga yow da ngay toog di live di sos. Yow da ngay toog live, bu ñu la waxee ci Kaliphone ngay sos naan li ma ko def du am jàmm, patati patata. Waa Ndeya Boote mu ngi nii defoo ko dara te mu ngi nii dem na ci kaso bi. Farba Ngom barki démb la génn ci kaso bi. Ousmane Sonko dugg na ci kaso bi. Loo ko def? Yow bu ñu waxee loo mën ci Kaliphone nga naan fi ma ko dugal, li ma ko def, li ñëwi. Yow xoola, boo mënoon salaamaaleykum ci Kaliphone, dee naa depuis daaw. Parce que da nga toog nga fen feni tooy xepp, nga ne Kaliphone janvier bu live ku yor sàngara na ma jox, parce que boobu dem nga defi li ngay def. Yow li nga def ak yëpp mënul si man. Salaamaaleykum, man doomu Haalpulaar laa. Déggoo ma de, ba ma génnee sa tuuni nga raar, nga ne dem nga un mois nga raw, nga raar si TikTok bi. Parce que li ma la def dafa métti nag. Xale bu jigéen bi ñëw filmer la ni la sa ndey juree woon, ponkal bu toll ni yow, say ñetti yoon tas, am ay doom, ngay njaaloo ak li nga jàng ci alxuraan, ba xale bu jigéen bi jël téléphone am filmer la, say ween génn, sa gémmiñ bu buraa, xale yee nga ak say vidéo, nga am sa toq kooy, nga naan ko toogel ni, toogel ni. Yow buñ la nee waxal ci Kaliphone looy wax? Nga naan Kaliphone jabaram daf ko génne. Loolu day mbañ ci àdduna bi. Ma ñëw Europe, sama jabar juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, am këramam, ñu sëy, ma dugg këramam, ñu jote, mu ne ma génnal sama kër, du ma génn. Loolu gàcce la. Ñaata sénégalais ñoo nekk Amérique, takk américain, ñu jote ak seen américain ñu dem? Ñaata jigéen ñoo nekk France, am seen jëkkër, ñu jote ñoom ñu génn? Ñaata jigéen ñoo nekk Espagne, Italie? Loolu day ngaañ. Yow amoo dara loo xasee Kaliphone lu dul naan jabaram génnee ko.
Yow, jigéen du 10 millions la soxla wala 15 millions wala 20 millions. Xam nga jigéen lu mu soxla? Nga takk ko, nga seeg moom, am ak moom ak doom, nga téye ko. Yow boo toogee fii di ndamoo ne jox nga sa jigéen 10 millions, ku mën na def. Ñun ba ñu mënee dañoo def. Ba ñu takkee sunu soxna plus de 15 ans, sunu soxnaa ngi toog am ak ñun ay doom, ba léegi ñu ngi koy jàppale. Loolu la góor war a ndamoo. Mais waroon ndamoo dem arnaquer ay jigéen, jël xaalis boobu jox ko jigéen, toog ci TikTok bi naan da ngay ndamu. Kan moo la may xaalis? Kan ak kan? Ñaata yoon la la Eliman la may xaalis? Ñaata yoon la la Matar Suba Teel may xaalis? Ñaata yoon la la Malick Naar may xaalis? Ñaata yoon la la Aziz Ndiaye may xaalis? Yow war nga ndamoo. Yow war nga ndamoo toog naan sama jabar maa ko may 10 millions. Foo jëlee 10 millions yooyu? Kan moo mës a gis nga toog rek wane vélo booy dévisé ne yaa ngi liggéey ci vélo bi? Kan moo mës a gis nga dem liggéey rek jardin di rose fleur yi Amérique ñu fay la salaire? Da ngaa am loo lekk. Bu ñu waxee nga ne àndalaa buri. Kan moo jëndati àndalaa buri? Yow nooy jaay àndalaa buri sa kooy cëkk? Ban sénégalais bu nekkul dof mooy ñëw dina naan jaay ma garab bi 10 euros, 20 euros wala dollar? Yow boo amoon temps di jaay àndalaa buri, di nga ñëw chaque soir toog ci live bi defi 4 heures de temps. Doo xëy suba teel sa magasin jaay àndalaa buri, woon sénégalais yi keesu àndalaa buri yée ngi nii, nga rangale ay centaine. Yow sénégalais yi nga mën a nax, mais pas man Ahmed Cissé. Sa xel nii boo toogee nga ne da ngay jaaxaan di saw sa bopp, xam nga ne sa bopp ngay saw. Ñaataat yaa ngi Amérique? Plus de 2 ans, bientôt 3 ans. Kan moo mës a gis rek nga taal vidéo toog teg 100 bouteilles àndalaa buri ne gars yi fii mooy boutique bi, ku bëgg àndalaa buri wooteel? Musul am. Booy live ñaari bouteille àndalaa buri ngay teg sa wet di naan àndalaa buri, àndalaa buri, ngay fenaale noonu di duulaale noonu. Yow boo amoon looy liggéey biir Amérique, dem ba biir Amérique nga naan àndalaa buri ngay jaay. Loolu wéy bu baax la say doom. Sa papa lu muy liggéey yokk kooy. Gis nga gàcce boobu. Sa jëkkër lu muy liggéey yokk kooy. Ñii seen jëkkër lu ñuy liggéey, sama jëkkër day wàcce ay conteneur, sama jëkkër day jaay oto. Sa jëkkër lu muy liggéey, sama jëkkër day jaay ay kër. Sa jëkkër lu muy liggéey, sama jëkkër day jaay ay jasneer. Sa jëkkër lu muy liggéey, ay soble, ay oto, ay kër. Sa jëkkër lu muy liggéey, businessman la. Sa jëkkër lu muy liggéey, day jaay lu yokk kooy. Sa torox tànge foofu la commencé, nga torox ci paa bu am quarantaine d'années. Yow nga ne man ngay defanteel xaal pulaar bi. Yow sa defet bés bu ne ma jox la ko. Sa tuun yi taxawaal TikTok bi ba xale yi su lu nekk laa ko wone bii paase. Xale yi kokkali la mu ngi ci biir TikTok bi. Yow nga toog nga naan lii metti si yow ak si man lay jógee ay sa yaay jurul kuy joxe 10 millions. Man sama yaay lu mu jur moo ëpp ko luy joxe 10 millions. Sama yaay jurul koo xam ne ay taatu nee na mu ngi ci mbedd bi. Sa yaay lu mu jur? Sa yaay jur la nga ñëw jigéen film la nga def tuunu neen. Sa yaay loolu mérito. Yaa gàcceel sa yaay Ahmed Cissé. Sa yaay fee mu tëdd mu ngi am lu ko métti. Yow reewoo. Yow bu dee da nga ne da ngay wut si man buzz, xam nga ne du sedd si yow. Mais nga naan way Pape Diouf moo ma ñaanoon waaye lu ma def si yow. Yow loo mën def si man lan? Yow bu doon mën nga def dara, xanaa nga defal ko sa bopp ba say tuun du taxawaalu. Et ça fait deuxième fois say tuun di taxawaalu. Yéen ñi yore tuun yi, yónnee la ma ko WhatsApp, ma solaat verre bi, ma woon leen kooy bu cëq bi. Parce que là man dama ko dindoon sax sama téléphone, parce que say tuun si téléphone rek da ngay ume. Xale yi, yéen ñi yore kooyu Ahmed Cissé yi, yónnee leen ma ko WhatsApp, ma takkaat verre yi, ngeen xool ko si verre yi. Kooku de taxaw naan day ndamoo daa takk jabar. Yaa mujjee takk jabar. Sa jabar jox nañ may info si moom, bul yàqamti. Foog naa Jaxate la sant, xaw ma liiruma bu baax, Jaxate bu ma jiimul, Sicap Liberté. Dinaa si ñëw, loolu yàqamtiwuma. Am nay info yi wàcc démb. Li nga leble lañ lay fay. Yow boo toogee ne da nga bëgg jigéen ba Zeynab Ndour, jëkkëram bu baax boobu ñëw takk ko, doomu Viviane Ndour, du yaa taal sa live ne sëy bi du yàgg. Gaddi sëy bi léegi mu def 3 at. Yow Ahmed Cissé, Cuccu Cissé, Zeynab Ndour tooguñu fii, jëkkëram bu baax ñëw teral ko devant tous les jigéen sénégalais yépp kontaan ne félicitation. Nga ñëw taal sa live, sa koo yu tuuti, nga naan Zeynab Ndour sa sëy bi du yàgg, naan Zeynab Ndour ak sama gel ñoo doon génn, lesbienne la, nga koy duulal di ko fenal. Yaa bëgg taxaw tey ci kanamu sénégalais yi di naan yow da nga bëgg jigéen. Boo bëggoon jigéen, jigéen dina ñëw ñu takk ko ci kër baayam ak ci kër ndeyam, ñëw sagal ko. Nga waroon ne félicitation, roy leen ni Zeynab Nour. Nga ñëw taal sa caméra, ñëpp di gis àdduna. Yow da nga yaakaar ne ñun dañuy fàtte. Saa waay, yow setoo, am nga palmarès bu set. Man ngay wutee buzz, dinaa la ko may.
Après suba nga taalaat live wala si guddi bi pour am 1 million de personnes, parce que lii nga bëgg. Nga naan Kaliphone bu mu la bëgg a wax loo, dam lay wax loo, maa lay cuq. Yow xam nga ni foo ma waxee ma tontu la, parce que man zéro faute, macha Allah. Man Kaliphone zéro faute, macha Allah. Ma gën la ndey, gën la baay. Kan mooy sa baay sa Gambie? Gambien ñu ngi seetaan, bu dee ay fen la nañ ne Kaliphone da ngay fen. Sa papa moo ubboon daara ca Gambie, jàpp ay xale ne da leen di jàngal, jël xale yi daal di tëddee, nekk ab pédophile. Yaya Jammeh ñef ko ci kaso bi. Kookoy sa baay Ahmed Cissé. Golo du tëb doom ja bët. Li ngay toog ci TikTok bi naan jigéen da nga koy maral, jigéen da nga koy juutal, sa baay yooyu la doon wax ci TikTok bi. Nga ñëw it doon ko. Yow mënoo nekk nit ku baax. Lu la dawloo Sénégal? Toog naan capote yi nañ ko partagé ci jàkk yeeg jumaa yi. Yow bu doon jàng nga, bu doon am nga xel, di nga xalaat capote. Nga xam ne boo demee rek pharmacie di jënd capote, nga gis rek sa benn dëkkandoo waa koñ taxaw foofu, da ngay bëgg sa dëkkandoo boobu jënd garab ba pare balaa nga naan pharmacien bi jaay ma capote, ndax kersa. Yow amoo foo xalaat capote yi nañ ko joxe, lu dul naan nañ ko joxe ci jàkk yeeg ci jumaa yi, nga torox. Yow bu dee am nga xam-xam, mënoon nga xoole ba Kaolack ñu dóor la ba sa gémmiñ di toj. Yow sénégalais yi nga mën a lëre, mais pas man. Yow maa la dalal, nga nekk truand, nga nekk arnaqueur. Jaara, Jaara yaa ko sàcc. Jaara man ñef ko. Waaw, déglu leen fii. Waaw, yéen a ngi déglu, déglu leen.
Sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci time bi. Comme nag Is coming to an end.
Déglu leen fii.
Ñu sant everybody ñi nga xam ne ñu ngi jël time out rek.
Jabar ji mu amoon Gambie mooy wax fii, déglu leen. Ahmed Cissé, Cucu Cissé, déglu leen.
Ñu xamee ko ci F Jawo. F Jawo nag, ñu ngi nii toog ak moom. F Jawo, am épisode bi ñëw na to an end léegi. Ndax there is any regret bi nga xam ne am nga ko?
Yeah, alhamdulillah, léegi moom jeex na.
Dégg nga jabar ji mu ngi naan jabar ji.
Lu ma dugal ci Cheikh loolu moom.
Nee na mu ngi rëcc lu mu doon duggee si Cucu Cissé. Déglu leen.
Ma bàyyi suma family bi, my friends, ma dem ànd ak moom, loolu laa rëccu.
Ok, tey nag dem nga si kaadi, loo uti woon ci kaadi?
Well, lum claim ne loolu la ma jox, loolu laa delloo woon. Sorry. So
Dégg nga, mu ne dañ ko woo ci kaadi bi, loo fa defi woon? Mu ne lu mu waxoon loolu la ma jox, loolu laa delloo woon. Ñu ne ko lan ak lan? Mu ne ñaari xar ak béy ak yére. Jabar ji da la yóbbu police. Jabar ji daf ko ñaan baat, moom Ahmed Cissé, Cucu Cissé, mu yóbbu jabar ji police. Police nekk Cucu Cissé neen da nga ko ñaan baat, balaa mu lay may baat da nga koy delloo ñaari xaram ak béyam. Déglu leen jabar ji, déglu leen mooy wax fii.
Everything laa delloo. After gaa ñi ne moom dina ñëw sign. I don't know if ñëw na sign, but then man ëllëg dama war a dem sign man it.
Ok, lum claim woon is 300 plus thousand. Naka la demee ak lan ak lan nga delloo?
Well, kaadi bi lu mu wax ma delloo rek laa delloo. Moo nekk 15,000 dowry bu mu wax, ñaari xar ak benn béy, plus 5,000 laptop bu mu wax, 10,000 and 24,000.
Ñaari xar ak ñaari béy. Dégg ngeen? Dégg ngeen? Kii nee na moom mooy teral jigéen. Cucu Cissé, Ahmed Cissé, yow nga takk jabar, joteeg sa jabar, nga yóbbu sa jabar police, nga ne na la delloo sa ñaari xar ak sa ñaari béy, nga torox, nga sonn. Yow nga toog tey naan da ngay ndamoo joxe naa 10 millions. Xaalisu xale bu jigéen bi nga kañotaloon 5 millions ba, xam nga dañoo yëpp Mbaaco Njaay moom 1 million la tarawlis, yow 5 millions nga tarawlis. Te dinaa teg audio yi, nga ñëw di jaay grande gueule. Yow bu ñu la nee waxal da nga war a wax, parce que amoo gàcce. Man rus naa triande jigéen, jël xaalis bu ma triande jigéen ne dama koy jox jabar pour satisfaire jabar. Yaa ñàkk jom. Déglul fii, ay béy ngay laajte ki xar, dama koy arriéraat, ngeen déglu attentivement. Xale bu jigéen bi nee na daf ma yóbbu ci police ba, mu laajte ma xaalis bi, xaw ma 50 dollars ak xar ak béy, ma dox ko ñaari xar ak ñaari béy. Déglu leen, bu doon ay sos la nga ne Kali da ngay sos. Moom bu toogee nag day sos, du teg benn preuve, day fen rek. Cucu Cissé, Ahmed Cissé, déglu leen.
After gaa ñi ne moom dina ñëw sign. I don't know if ñëw na sign, but then man ëllëg dama war a dem sign man it.
Ok, lum claim woon is 300 plus thousand. Naka la demee ak lan ak lan nga delloo?
Well, kaadi bi lu mu wax ma delloo rek laa delloo. Moo nekk 15,000 Dowry bu mu wax, ñaari xar ak benn béy plus 5000, laptop bu mu wax 10,000 and 24,900. Loolu la ak yére yu mu wax tamit, delloo naa ko everything.
Yére yi, ñaata yére la?
Well, mu ne 12 yére laa ko jox.
12 yére yaa ngi ko amee woon fii si kër gi?
Waaw, que yu ma joxoon si suma birthday la, loolu laa ko delloo.
Bu mu la ko doon jox, yéen a ngi sëy ndax sëyu leen woon time boobu?
Fekk sëyaguñ bu ma doon jox yére yooyu. Suma birthday bi was 31st May, te ma ne Cheikh ñu ngi sëy 16th August, so fekk sëyaguñ.
So time boobu yéen a ngi nekk in a relationship la la may loolu?
Waaw, fekk ñu ngi nekk si relationship.
So ñu ask la pour nga delloo yére yooyu?
Well, loolu la gaay wax que Cheikh dafa wax ne daf ma jox 12 yére and xaw ma 12 yére yooyu nu ñëwee, but then man suma xel bi si lu ma jox suma birthday bi loolu la dem ma jox ko ko. Daf ko neexoon mu jox ma ko, so mu buggaat ko, ma delloo ko ko. Comme mu ngi wax ne moom su jëree yére mi taati neen laay def, like moom bu ma doon gis taati neen laa doon def. So let's see what happened.
So xaalis bi ñaata la bi nga delloo? Because delloo nga xaalis si can bi.
Altogether dafay nekk 54,900.
54,900 bi, breakal ñu ko down.
15,000 can bi, mu ne 24,900 la ma fay suma tuition fee bi. I don't know yeneen yu si des, cause code ba accumulate everything, ñu jox leen ñaari xar ak béy tamit, loolu leen leen jox ak laptop bu mu fi asi woon.
Waaw, léegi loolu happen na, ndax sa trust in the Kadi court is there? Ndax amuloo trust si seen judgment bi?
Awma trust si seen judgment bi, parce que man dama clarify Cheikh lu ma jox before marriage ak lu ma jox si biir sëy ak loo xamante ne man jëluma ko ci Cheikh. Den su ñuy def seen judgment si gëm neen Cheikh asi na loolu yëpp, gars yi dañ war a wax Cheikh mu provide evidence ne dafa asil all those things, ba gars yi ñëw just joxe judgment bi like that.
So in other words, you're disappointed?
Yeah, I'm disappointed si kaadi bi. I am very disappointed.
Ndax right now forgive nga Cheikh, your former husband?
Well, man nit rek la, Yàlla sax soo ko tooñee mu baalal la, so who am I not to forgive? Baalal naa ko aha.
Waaye yow nag, waxtaan nañu, yow woon nga ñu ne noboon nga Cheikh ak yu demee noonu. Ndax still di nga mun a love another man?
Well, Yàlla baax na. Cheikh daal daf ma teach a lesson, seriously. Like musuma xam ne, like foog ne nit bu mel nii Cheikh mu ngi am si àdduna bi. So I've never seen anyone like Cheikh. So pour ma joxaat suma xol beneen góor, ah, xam naa dina metti de. Yeah, dafay metti. Waxuma du am nag, waaye dina metti tamit.
So right now, what are you focused on? Sa studies alone?
Yeah, my studies alone. That's all. And work too.
Well, again, ñu ngi la doon, some people ñu ngi cast heavy blame on you before ñu dégg sa side of the story. But gis nañ ne buñ déggee sa side of the story, equation bi balance na a little bit.
Xam ngeen ne man ay preuve lay teg. Nga takk jabar, nga dem ba ci biir sa jabar gis na sa kooy bi baaxul, mais l'islam moo ne jabar boobu boo mënee ñaan baat, ñaanal baat. Nee naa leen sëy du xaalis, du kër gu rafet, du oto. Boo amee sa borom kër mu takk la, lal bi baaxul, yow jigéen am nga droit ñaan baat. Loolu l'islam nangul na la ko. Yow jigéen nga sëy góor, nga ñëw di tëdd ak moom, nga gis lu mu yor mënu la satisfaire, ne ko: "Sëñ bi, baal ma, may ma sama baat." Cucu Siise takk xale bi, kooy bi baaxul, xale bi xale bu tuuti la, Gambien la, pël bu rafet. Xale bi ne ko: "Sëñ bi, man lii mënuma ko sëy." Mu mer, mu laajaat ko xaalis, laaj ko yére, laaj ko ñaari xar ak benn béy. Yow nga bëgg toog ci TikTok bi naan yow da nga bëgg jigéen, da ngay teral jigéen. Boo doon teral jigéen, di nga takk jigéen di laajaat jigéen bi béy ak xar. Nga ñàkk jom. Yow, Sénégalais yi ngay def semblant di jéem a nax, mais ñun xam nañu sa démb, xam sa tey. Amérique, nee naa la def nga fa 3 ans, Nga ne Kaliphone yaa ngi France jàngoo. Yow li nga jàng ban njëriñ la la amal? Nee nga dem nga jàng ji langue beeg yu kenn xamut. Li nga jàng gisuñu la nga toog ci bureau, gisuñu la nga dem nga liggéey. Li nga jàng yëpp après nga ñëw sax ngoon nga toog ci TikTok bi ngay kaa. Te jàng boobu amul njëriñ. Man dépassé naa fu may jàngee, paa laa, màgget na, aw ma jot. Ñu si bëri buñ demee jàng dañuy jël lu ñu jàng ñu dem ñu liggéey. Mais yow nga jàng ba pare nga ñëw nga toog ci TikTok bi di làkk olof, sa jàng boobu ban njëriñ la la amal? Nañu wante dëgg. Non, nañu wante dëgg. Yow bu ñu waxee nga naan da ngay xas, nga naan yow ba nga demee Amérique jéem nga jàng, dugg nga xawma lan ak lan ak lan, ay wax yu daanu si saret. Léegi boo jàngee te jàng bi amalu la njëriñ, bu doon da ngaa jàng nga dugg si armée américain bi, sa jàng am na la njëriñ. Nga jàng nga dugg si gouvernement américain bi, amal na la njëriñ. Nga jàng nga dugg si société bi ngay business si biir Amérique, amal na la njëriñ. Waaye nga jàng ba pare nga ñëw nga toog ci TikTok bi sax ngoon ngay live di kaax, jàng boobu amut njëriñ. Mënoo jàng luy am njëriñ. Sëgam alxuraan bi nga jàng moo la amalul njëriñ, waxuma laa jàng américain. Te pourtant alxuraan bee la waroon amal njëriñ. Jàng nga alxuraan, jàng nga ko nag, mais amul la njëriñ. Waaw, sëgam alxuraan bu sell bi, bu baax bi, bu tarkallaa bi nga mën a jàng ba jeexal ko, amalu la njëriñ, parce que alxuraan bi nga jàng bu la amaloon njëriñ, sa kooy bi doo ko dugal si jigéen boo taxul. Te def nga ko, defaat ko, defat ko, defat ko ba say tuun taxawaalu ci mbedd. Yàlla sunu borom alak la te deewagoo. Sa jàng bi nga jàng alxuraan bu la amaloon njëriñ, boo toogee ci TikTok bi di waaraate, yaay dàq waar ñëpp ci àdduna bi, mais mënul nekk parce que doo nit ku baax. Trian nga, arnaqueur nga. Fii nga toog ne sëriñ nga, nga naan da ngay seetalaate ay nit 100 euros. Xanaa loo mën a seetal ay nit, waroon nga mën a gis xale bu jigéen bi mu ngi lay filmer ba say tuun di génn. Ahmed Cissé, xanaa loo mën a seetal nit, waroon nga xam ni que procureur dina la jàpp, yóbbu la garde à vue, yóbbu la 100 mètres. Yow 100 mètres nga nekkoon, ñu may la liberté provisoire, nga daw, nga génn dëkk bi. Looy daw? Am nga xam-xam, jàng nga, looy daw? Affrontel procureur. Yow génnal si li nga ne, sa xel bi ngay coqotaan, génn si. Man boo toogee nga naan danga may tëkku, sa ndey sa baay mënuñu maa tëkku. Sa yaay bu amee xam-xam, sa baay bu amee xam-xam, nga boole seen xam-xam yépp, mënoo si man. Salaamaaleykum. Ba ma fi toogee génnee say kooy, bu la Pape Diouf ñaanoo nit, neel Pape Diouf kii faw ma def ko ba lu ma def ma fayu. Slip mënoo ko génnee ci man depuis 3 ans léegi, te jéem nga lu ne. Sa kooy ba mu safee sap si TikTok bi, da nga désactiver sa compte, dem un mois, nga ne yaa ngi dem, bu jaree dee dina am, parce que gone bu la tooñee da nga koy won xaw ma lan ak lan. Yaa ko wax devant tout le monde, nga dem, nga ñibbi si jour boobu, ñëpp toog yaakaar ne da ngay andi dara, nga ñëw nga teg musique. Loo mën ci man? Jéemoon nga, mais fi nga dem nee nañ la kii ngay defal affaire, kii baayam moo mën sa baayaati baay, kii doom bu ñu jóg ci kawam la, mënoo si moom. Salaamaaleykum. Léegi nga toog di naan ba léegi bàyyi woo, da ngay sonal sa bopp. Man ku dul sunu borom mënul si man. Salaamaaleykum. Leer na. Bu dee ay nit dem garde à vue Amérique, nit yaa ngi fay dem garde à vue. Angleterre, nit yaa ngi fay dem garde à vue. France, nit yaa ngi fay dem garde à vue. Sénégal, nit yaa ngi fay dem garde à vue. Kon loolu du safe. Bu dee dem ci kaso, France nit yaa ngi dem kaso, Sénégal nit yaa ngi dem kaso, Arabie Saoudite nit yaa ngi dem kaso. Kon loolu du safe. Bu suñu borom ne man dama war a tëdd kaso 10 ans, dama koy tëdd. Du ci yow moo gën.